Asalaamaaleykum yéen ñi safoo seetaan seen chaîne Diassigui TV, dal leen ak jàmm ci xibaar diggu bëccëg bi. Xët bi njëkk ci xibaar yi, dañuy dem ci Sidi Ahmed Mbaye, benn doomu responsable politique bu Benno Bokk Yaakaar bi ñu ne gis nañ ko mu ànd kii di Adji Sarr mi nga xamante ne moo tuumaal Ousmane Sonko guddi gi nga xamante ne ci la mbir mi xewee ci salon de massage ba. Waaye nag kii di Sidi Ahmed Mbaye, bañ ko laay def ne moom ak Adji Sarr ay xaritoo yu yàgg lañu. Dañuy desandi ci salon de massage, kii di Awa Thiam mi nga xamante ni dañuy jël nataalam di ko dëppalee ki nga xamante ne moo di Adji Sarr, dafa ne dafay daal di porter plainte képp ku ko def, parce que du yoon ñuy jël nataalam di ko def di ko dëppalee ki nga xamante ne moo di Adji Sarr, mel ni moom moo def mbir mi te du moom. Ba léegi ci mbirum Sweet Beauté bi, am na ay wax yu bari te uute. Ku ci mel ne El Hadji Malick Ndiaye di secrétaire national de la communication bu Pastef, am na ci ay soupçons, mu ci indi ay leeral ci plateau Papa Ngagne Ndiaye ca Faram Facce ca TFM. Kii nag di El Hadji Malick Ndiaye dafa ne kii di Ndeye Khady Ndiaye mi nga xamante ne moom salon de beauté bi dafa bokk ci complot bi, ndax la jëkkëram wax enquêteurs yi ak la Ndeye Khady Ndiaye wax dëppoowul, te pourtant kii di Ousmane Sonko défendre na ko fu nekk ndax gëmoon ay waxam. Waa Y'en a marre ak Force démocrate bu Sénégal ak mouvement FRAPP dañuy daal di def benn conférence de presse di wax que ne lii dal Ousmane Sonko du dara lu dul ab complot, te ñoom pare nañ pour jàppale ko ci boobu xeex. Ginnaaw ba ab affrontement amee ci diggante way takk der yi ak ñi ànd ak Ousmane Sonko, bis bi di alxames 11 février ñu war a dindi immunité parlementaire bu député bii di Ousmane Sonko ci Assemblée nationale. Waaye takk der yi dañu taxaw tem jël seeni matukaay ngir ab débordement bañ a am. Ci kaw loolu, Ousmane Sonko nag mi xaar ñu dindi immunité parlementaire bi ngir mu mën a défendre boppam ci kanamu juge. Mbokk yeeg xarit yi, li leen leen indiloon ci xibaar diggu bëccëg bi, di leen wax ne di leen wéy di abonné suñu chaîne Diassigui TV te bu leen fàttee seetaan suñuy vidéo. Jërë ngeen jëf.